Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuba Xadim Rasul, mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootuk Sëriñ Tuba Xadim Rasul gi yëpp, taalibe Sëriñ Tuba yëpp ak sunu mbokki jullit yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ne noo ngi ànd ak yéen ci As-Samadiyya TV, di leen ci ndokkeel ci jàpp gi ak bàyyi xel gi, waaye di ñaanal bu baax a baax a baax sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moom moo ko sos ngir yaatal liggéey ku tedd ki Sëriñ Tuba Xadim Rasul, waaye jàngale ko itam ngir ñu gën cee mën a jariñu, muy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou Mbacké. Di fas yéene, mbokk yi, dikkaat ak yéen. Xam ngeen ne Diwaanul Muridin noo ko tàmbale woon ca Daarul Xuddoos, fa nga xam ne képp kuy tàmbali liggéey Sëriñ Tuba, xam jàpp ngeen ne foofu barab la boo xam ne war nañ ko faa mën a tàmbalee ci kanamu xalifa bu tedd bi di Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ginnaaw, mbokk yi nag, ñu topp banqaas ya ba agsi ci pàkk bu tedd bi di Daaru Naim. Mbokk yi, war a waxtaane jëmm ju am solo, war a topp jeexiit yi kenn ci liggéey yaakonu ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, di Sëriñ Aliou Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Bu ko defee nag, mbokk yi, xam ngeen ne li ko sabab bokk na ci jëmmi boppam ji moom Sëriñ Aliou, ak liggéey bu rëy bu barkeel bi nga xam ne moom la liggéeyal Cheikh Moustapha al Karim, liggéeyal ko ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Waaye nag, mbokk yi, ki nga xam ne tey moo toog ab jotaayam di Sëriñ Aliou Mbacké, Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké mi nga xam ne ñun ñëpp gis nañu taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci liggéey bi, li fi waajuram mu sell wa bàyyi woon mu jël ko yokk ko sof ci am solo yoo xam ne ñun ñëpp mën nañu koo seede. Loola waral Sëriñ Abdou Samad Mbacké xemmem gu mu xemmem liggéey boobu, waaye itam bëggum ko bëgg a yaatal, tax na mu tànn pàkk bi ne nañ fa wéyal liggéey bi, incha Allah. Xam naa nag, mbokk yi, fii ñu nekk ci Daaru Naim, ay kàdduy seede rek la ñu fiy jël si, muy ay témoignage yoo xam ne danañ ko jël ci mag ñoo xam ne mën nañ ñoo wax lu wér ci Sëriñ Aliou Mbacké moom Cheikh Moustapha al Karim. Day mel ne ñoo ngi dend ak kenn ci ñoom di Sëñ Abdou Badiane, moo ngi nii toog. Yaakaar nañu ne bu ngeen dégloo kàddoom, di ngeen dégg lu ama am solo ci Sëñ Aliou Mbacké mi nga xam ne tey ji tànn nañu ko ngir war a waxtaan ak moom. Waaye mu dend ak kilifa yu tedd yoo xam ne gis ngeen leen noonu ci image yi, daañu leen présenté incha Allah. Bu ko defee ñoom itam, bu Yàlla dogalee ñu mën ci yëkkati ay kàddu, daañu ko yëkkati incha Allah. Waaye kon laataa loolu, Baye Abdou Badiane, As-Samadiyya mu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel bu baax a baax a baax ci fekk ñu fekk Daaru Naim ngir jël si ay kàddu, muy kàddu yu seede ci Sëriñ Aliou Mbacké. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Nu ngi leen di siyaare te di leen nuyu te di leen jéggulu te siyaare ñëpp. Suñu seede ci Sëñ Aliou, loolu rafet la, ndax Sëriñ Aliou danoo judd fekk mu ànd ak suñuy waajur fii ci Daaru Naim. Suma waajur mu ngi tudd Sëriñ Aliou Badiane. Sëriñ Aliou Badiane, Cheikh Mandoumbe ko fi yebaloon, ñu sañcal Sëñ Modou Moustapha Daaru Naim. Nu dikk nun ñu di doom ànd ak Sëriñ Aliou Mbacké guddi ak bëccëg, wa leyli wa nahaari, jaamu Yàlla ak liggéey la ñu xamoon ci Sëriñ Aliou. Wax nañ ñu ni fii liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Touba ci jumaam ji, fondation bi fii lañ ko jëkk a tàmbalee ci Daaru Naim, Sëñ Modou Moustapha. Nu juddu ànd ak Sëriñ Aliou ak njabootam gépp gépp gépp. Sëñ Cheikh a ngi toog. Man Abdou mi yàgg naa fi, yàgguma fi, ndax 1940 laa juddu di bali Ndakaaru ya, fekk sama baay ànd ak Sëñ Modou Moustapha. Nu nekk fi, musuma génn lu dul Daaru Naim. Sëñ Cheikh, Sëñ Aliou musul dugum néeg. Bis bu ne loolu teel teel a xëy, boo génnee ci jàkk ji fekk mu toog. Du làqu nit, du berdu ko nit, du mooy nit. Fu ngeen toll ci nu ngeen def, fu tool yi toll, laxasut ànd liggéey rek.
Jaamu Yàlla ak liggéey rek lan xamoon ci sëñ Aliou. Ba fii nu toog, man Abdou mii toog, sama borom dafa dogal nu jeexiti Seex Mandumbe. Bu ma saa taw bala ngeen dem tool da naan laajal ma Abdou Badiane. Ma dikk, mu ne ma maa la woo de. Ma ne lu xew? Mu ne ndax tool yi tooy na? Ma ne ko ah, tooy na fi man de. Mu ne murit jóg leen. Waaw, sëñ Cheikh, sëñ Aliou lii la laa wax, murit jóg leen. Mu mel ni damay borom xam-xam boo xam te ne bi fa tubaarkàlla liggéey jaamu Yàlla, loolu la xamoon ci sëriñ Aliou. Toolam yii nekk fii ci pël gii, muy at mi mu bay gerte gi ñax 47 16, daanaka dañoo mel dañ ko doon faru. Ñu ni tooy naag tooyut, ñu dem keroog wàññi naa fa 100 fas. Wallahi asim bi ñu dem ba 11 heures di jot, asamaan seen jalab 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 lëndëm këris. Mi ngi toog ci ron guy gi de, toog ci ron oto bi, mooy taw di taw di taw ba àll bépp doonu dex. Nu jóge fa bi ñu laata dugg Daaru Nem gisatunu taw. Ban rombee tay ba lan gis taw bàq bi yem foofu. Sëñ Aliou kenn la woon. Gerte demoon na ba réer, sëñ Aliou ko dellu si. Fa bu jiwu di ko jox nit ñi, moo xam ku fay ku fayut, moom danaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Sëñ Modou Xabaan ka saalika naka noonu, sëñ Aliou, sëñ Modou Xabaan, ñooñu ñoo fi téye mbayam gerte ci jamono jii ba nëgëni. Sëñ Cheikh yegg si feddli ko tàllal rek. Sëñ Cheikh, yàlla na Yàlla guddal fanam ak njaboot ak sëriñ Aliou gépp.
Barkalla. Da nga wax ne fii lañ daan liñ fondement yi, liñ njëkk fondement jumaa ji, fii lañ ko liggéeyee.
Fii lañ ko liggéeyee.
Nuñ ko doon liggéeyee fii?
Bay, dañ ko daan bay fii. Waaw, junniy barigo fii lañ ko jëkk a baye ci sëñ Modou Moussa, ñu moom lañ def fondation jumaa ji. Loolu la ma mag ñi wax. Te loolu moom li ma ci mujj fekk mooy jóge na fi di toj xeer ca penku jumaa ji. Ah, kon sëñ Aliou, yal na Yàlla yokk ay leer.
Jërëjëf, jërëjëf Badiane, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abdou Badiane, macha Allah. Mbokk yi, lii ni mu ko waxee nii rek mooy wane ne Daaru Naim at ab gox la, ab quartier la ci biir Touba.
Waaw.
Ndax xam ngeen ne fii fondement bi ñuy doon fondement jumaay sëñ Touba ji, ci liggéeyu njëkk yi.
Waaw.
Fii lañ ko doon liggéeyee.
Junniy barigo.
Junniy barigo yooyu mu wax loolu am solo Tabaarakallaahu, jërëjëf Badiane, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
fii lañ ko jëkk a bay fii.
Xam naa ne moom kàddu murid la. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom la ñu dénk dëkk bi, di doom ci Serigne Aliou, mooy chef de village bi. Tubaarkàlla, moom mi ngi nii toog, dinañu mën a wax ci village.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci jotaay bi, ndax comme ni ko sëriñ Abdou Badiane waxee noonu rek la. Waaye ndax sëriñ Aliou fii Cheikh Mahamadou Moustapha moo ko sancoon, mu ko sancee itam jublu ci woon lenn lu liggéey yóbbu ci jumaa ji, comme ni ko sëriñ Abdou waxee. Bi mu demee ba suuf si xaw a xat, ci la sancaat yeneen dëkk di fa bay yóbbu ci jumaa ji. Waaye fii itam bi fi jógee da koo joxoon doomam sëñ Aliou, may ko ko ci ak nekkam. Sëriñ bi nekk fi, yaatalaat dëkk bi, yokkaat lotissement yi, yokkaat dëkk bu baax baax ci taar bi, fexe ba courant am fi, ndox am fi, yar fi njabootam. Bi sunu borom dogal itam mu jóge fi tam, sëriñ Seex wuutu ko ci wuutu bu rafet, fekk loo xam ne sëriñ Aliou bawoon na ko fi ci naal yu bëree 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 bëri, sëriñ Seex tàmbali ko. Boo xoolee naal bi ci pénc bi rek dana firndeel ni li ma wax ñëw na ba ci yoon yi, ba ci làmp yi ngeen gis lépp ci ak nekk moom mi ci la am. Waaye sëriñ bi yéene woon na ko, nekk taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp maase nañ di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax kenn ko ne xam na ni Daaru Nahim ko xamul démb ak jamono guddi yi ñu toll nga xam ni yokk na ko. Communauté rurale bi tam moom moo ko fi def, sàkk ko mu jaraloon ko lu ne ci nekk sëñ Aliou sax junjoon nañ ko ko, waaye sëriñ bi waxu ci woon dara. Waaye moom mii bi mu dikkee da ko sàkku, daj ci lu ne ba mu am, mu doxal ci doxin wu rafet. Bi mu ñëwee tam mu teg ko ci ay loxo yoo xam ni tam nam ko bëggee woon daa nañ ko defee noonu, waaye dem na ba ci biir doxewaat neneen.
Waaye nag ci côté bi mu ma dénk, muy village bi, ñi nga xam ne ñoom la ma booleel, wax dëgg Yàlla ñi ngi ànd ak man ci ànd bu rafet. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ma booleeloon ci yeneen côté yi, wax dëgg Yàlla liggéey boobu sooxee na foofu lool. Waaw, li nga xam ne nag moom la ma dénk ci wàllu dëkk bi, moom Serigne Cheikh, wax dëgg Yàlla suuf si nga xam ne tey jii ci loxoom la nekk, lépp damaa wax ne saytul ma ko, ma koy saytu. Ci lañ doon bay di yóbbu ci jumaa ji. Waaw, léegi nag bi sëriñ bi ñëwee sanc ko, yokk ko, def na fi ay lotissement yoo xam ne sax moom Serigne Cheikh mi ngi fii soriwul, yokkaat na ko bu baax a baax a baax, boo xam ne di ko joxe laajul kenn dërëm, dafa wax ni lépp moo ko defal boppam. Te noonu la fi sëñ Aliou nekkee woon, muy taxawaay bu rafet boo xam ne am na ko moom, ñëpp di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndax Serigne Cheikh, comme ni ngeen ko waxee, noonu ko Serigne Abdou Samad waxee, noonu rek la demee. Kenn ku ne xam na ni taxawaayam ci diine ji wala ci lislaam ji wala ci yeneen tarixa yi, ba ci suñu mbokk njulifeen yi, kenn ku ne gis nga ni ñu ko def, ñu defoon Sëñ Aliou noonu rek lañ ko def, muy taxawaay bu rafet boo xam ne nii am nañ ko. Sëñ Aliou nag, bi sëñ bi wax, bi ñu demee ba fee, danañ ci waxtaanaat dolli ko. Waaw, li mu daan taxawoo mbooloo mi ci, waaw, Sëñ Aliou li mu daan taxawoo mbooloo mi, kooku moom kenn ku ne xam na ko ci taxawaay bu rafet boo xam ne ci dimbali leen. Fexe moom bu nawet mosaan jot sax, bu la séenee nga ne ci mbedd yi di wër, dalay woo ba nga ñëw, mu ne la tax xëyoo tool, nga ni ko nangam ak nangam, boo ko waxee danaa la acc ca tool yi. Bu dee jiwu nga manqué, dana la jox jiw, bu dee fas la, dana la jox fas. Waaye nangutoon xëy mu taw ba tooy nga ne ci biir dëkk bi di wëreelu. Loolu mu nangu ko woon, ko amoon fulla la nag, ko amoon fayda la nag, bëggutoon ku ko yàpp, waaye bëggoon na koo xam ne ni nga doon jàmbaar, nangoo liggéey, tegu ci ak njub. Ak njub rek la bëggoon nag, ak njub rek la bëggoon. Képp koo xam ne daal nekkoon nga ci ronam, xam nga ni moom ku nangoo jaamu Yàlla la woon, ku nangoo liggéey la woon, ku baax la woon nag. Waaye nag ku amoon bañ ku ko yab la nag, bëgg ko woon. Te nangu nga am nga nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, tegu ci njub, loolu la bëggoon. Kenn ku ne xam na ni Sëñ Aliou noonu rek la meloon. Loolu nag kon di ñaan ki ñu fi bàyyi, suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral, ba nga xam ne yéene ji mu am lépp mu eggale ko. Kon daal foofu laay gàttalee kàddu gi.
Li ñuy soxloo ci ab dëkkuwaay.
Waa, ay courant ak i ndox ak yooyu yëpp yu bëri am na fi, yoo xam ne nag loxol sëriñ bi génn ci, moom loxoom génn ci, ndax fexe na ba forage bi sëñ Aliou fi bàyyi woon, waaye moom mii yokk na ko. Bëri na ci yu ci daan am ay jafe-jafe, ci loxoom la jaare ba yooyu yëpp saafara woon. Bu dee wàllu courant bi tam mi ngi dox, am na salaire yu fi doon monté bu yàggul. Dama wax ni moom teg naa ko ci sa loxo, na nga fexe ba ñëpp gis ci seen bopp. Ba defee nañ ko noonu noo xam ne nii xool yëpp a ci sedd, kenn ku ne gis na ni montage bi am fii doo ko gis benn dëkk. Waaw, te loolu lépp ci ak nekkam la. Gazon bi itam nattiis na ko, jaar nañ ci moom ba waxtaan ak moom ba wax leen ni mu ko bëggee. Yooyu yëpp mi ngi ci xalaatam. Li ma waxoon keroog daal ni Serigne Cheikh lii xalaatam guddi ak bëccëm ak léppam Daaru Nahim la. Day fekk nag am na barab foo xam ne boo fa tollee askan wi yëpp ñoo lay soxla, moomatoo sa bopp. Waaye muy guddi muy bëccëg fii rek la am, fii mooy léppam. Li mu fi yéene yëpp ci naal yi bëri na lool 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 lool, waaye lu bëree bëri boo duggee dëkk bi nga xam ni wuute na ak yeneen dëkk yi, ndax fi ko Sëñ Aliou bàyyi woon moom, romb wax dëgg Yàlla mi ngi ci def la man, te am nañ ci yaakaar bu baax ni la bëgg lépp daa nga ko ci am. Waaw, jërëjëf.
Ko Thiaré moom it mu am kàddu yu mu ci sànni, incha Allah.
Waaw, ñun de sëñ Aliou Mbacke, ñun mooy suñu lépp, ndax ñun ñu ngi dëkkan fii ci Thiaré. Waaye ba mu wooyee Bada ne ko léegi de laa bëggoon ngeen jege si dëkk bi, ndax ñu ngi koy bëgg lulti te bu bëgg ma kenn jiitu leen. Bada ñëw mu jox ko ma bàyyi ak bàyyi Yàlla Thiaré mi Cheikh Thiaré, ñoom ñoo njëkk a ñëw. Ci su ci déwén sa mu dal yónni ko ne ko boo demee ne ko ñetti dinañ ñëw. Bi ba ñuy wax ñu ko sëñ Mor Baye muy sëñ Mor Mbacke mu dende bañ ne wax ko ko mu ne ko waaw moo ko sàkk wala yéen ko sàkku? Ñu ne ko ñun de moo ñu ko wax. Mu ne man mii bu ma woon ma jóg dem leen, bu ma woon ma jóg. Ñu daal di ñëw fii ñëpp suñu kër yëpp benn bés lañ ko denc. Mu yebal tracteur yi ak saret yi ñu di ko roñ lépp, parce que néeg yëpp France yi benn bés, caare yi yëpp benn bés lañ France. Mu ñu taxaw ñu taxaw ba nag ne bu wax Yàlla dogal bi yow sëñ Cheikh mi taxaw ñu taxaw ma sëkk. Man mi fa ma teg Yàgg na te fu ñu fay def temps yëpp mbaam lay béy ak lu ne aw fas nga yëg sama moom ko jox te loolu ci gën a tuuti. Sëñ Aliou Mbacké toog nañ fii gerte gi ñuy wax géeb di wax Ndakaar.
47.
Waaw, ñu dem muy dem leen ji ko, ñu dem di ji suuf su wow, ñu wàññi ko daal di war fas yi di ñibbisi. Bañ dikk ba tollu pël gi fi lañ tase rek mu yor marqué bu weex, mu ne waaw lu lii ñu ne ko baax bi daa tooy, mu ne yéen moom kemb gi, kemb gi yéen a ko moom, dem leen ji. Ñu ne ko ñett dem tracé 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 ba ngoon ba ñibbisi ba takku seen jot rek xëy na daal di sax taw ba lóor. Am di jaañ daal di kër ko sëñ bi xamal nga ko, mu ne ko xaw ma ko, mu ne ko xamal nga ko sëñ bi, xamal nga ne tey taw, mu ne ko xamal xaw ma ko. Waaye sëñ Aliou moom lu la waay wax ci moom rek des na, lu la waay wax ci moom rek des na. Tund yëpp moom amul, xamul tijaan, xamul murit. Toog nañ fii benn pël ñëw nuyu ko teg yoon ne ko man dama xam mu ne lambo rek saxab sax jox ko. Ba mu demee mu ne kii fu mu dëkk, kii fu mu dëkk, ñu ne ko ah ñu dem ba kii xamuñu fu mu dëkk, mu ne ah Aliou Fall ko waaye yow ginnaaw sànni sab xay kay sànni nga ko rek, ku jox koo xam ne koy sànni sab xay rek, mu ne ko ah man yàlla ba sax dem. Waaye sëñ Aliou Mbacke moom mënu su ko jot ci dara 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 lépp te taxaw doomu aadama rek mënu ci jot. Waaye nag sëñ Cheikh mi maa ngi ñaan fanam gudd, yoon woowu aw na ko, waaw aw na ko moom, aw na ko baax a baax a baax. Yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na yàlla ko taxawaayam. Sëñ man nag dama mën a wax wax dëgg yàlla ndey li ma ci xam lépp sax mënu ma wax lépp. Ndey man xam man fii laa juddoo, xam nga ne man fii laa juddoo man ba ma doonee góor góor nga tuur de la ñu daal di yebal ci ab toolam te ñuy béy si maag bara mi ak bàyyi yàlla cere mi bañ fi daal la béy si ay gone yu ndaw lañ ba fi may wax ak génn ma fii. Waaw. Ah jógee nañ Mbàkke boo dañuy ba ñu daa xëy di jaay jën di wàcc di ñibbisi. Ñu jógee Mbàkke mu daam ñu bokk sëñ gër ñu mu daam ñu ne yéeg leen, ñu xam nga ak sëriñ sol xaw a tax ñu arrière, waaye dañu ñëw gëdd ni yéeg leen ngeen ne mu yéeg ba wàcc ñi ak suñu taxaay saa bu ñu jëlaat ci yoon ñu tax dafa ñëpp ci otom bi ñu wokk ma wàcc. Sëñ Yàlla daal li ñuy wax ci moom mooy su ko wax lépp. Waaw, man nag daa mënul wax dëgg yàlla, waaye nag ah tubaarkàlla sëñ Yàlla daal moom wax dëgg yàlla ah sant nañ baax a baax. Te sëñ Cheikh mi it yàlla na yàlla yokk taxawaay, man sant naa bu baax a baax ndax taxawaay bi mu taxaw li man na sëkk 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 sëkk. Waaw, sëñ Ibrahima mu fi tegit wax dëgg yàlla sant nañ ko ndax lu waaye nekk mën a cag yow, lu waaye nekk mën a cag yow. Waaw, wax dëgg yàlla ci moom sant nañ ko baax a baax a baax. Ah sama nag dama mënul wax waaye tubaarkàlla sant daal su mu doy sant. Waaw, su mu doy sant.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, noo ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Dégg ngeen waxtaan yooyu nga xam ne moom moo bàyyi ko ci mag ñu am solo ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bii di Daaru Naim. Xam ngeen ne ñoo ngi ci diwaanul Muridin ci As-Samadiyya TV. Kàddu yu seede yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci jàmbaar, jëmale ko ci koo xam ne marqué na jamonoom ci anam gu rafet ak njëlbeenam lépp rafet ak mujjëm lépp rafet, ndax dundam gépp daf ko jeexal ci liggéeyal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di Sëriñ Alioune Mbacké ibn Cheikh Moustapha al Karim. Ginnaaw ba ñu gisee itam nataal yu yéeme yu yi nga xam ne moom ngeen doon seen noonu ci jumaa ji nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Alioune Mbacké defar ci pàkk bu tedd bi di Daaru Naim. Wax nañ ko léegi bi ñuy ubbi sunu kàddu yi, muy ci wàllu architecture bi, wàllu construction bi, xalaat yépp yi nga xam ne moo jëm ci li defar jumaa ji ba mu agsi fii, wax nañ ne lépp ci xelum boppam mii la bàyyi ko. Te mbokk yi gis ngeen ni mu yéemee. Loolu la muy firndeel mooy li ñu tuddee expertise murit. Ku ne xam na ne murit ñàkkul dara lu baax lu muy jéggaane fenn. Lépp lu ñu soxla mën nañ ko fekk fii ci biir njabootuk Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi. Moom mi wane na ko ci liggéey bii nga xam ne moom la liggéey jumaa ju barkeel, jumaa ju taaru ji nga xam ne moom la defal jullit ñépp fii ci Daaru Naim. Waaye mbokk yi, ni ko yoonu murit daan defee bu ñuy defar yu mel nii, lépp dañ koy def sur fonds propre, muy koppar yi nga xam ne moom moo koy liggéey. Waaye lépp nag loolu dafa fekk moom it mu bàyyeekoo ci moom mii. Ngeen xam ne kon li ko tàmbalee ci premier poteau bi ba ci toq peinture ba ca mujj ak melokaanu peinture bi sax, lépp ci moom la bàyyi ko. Wax nañ ko sànq bi ñuy ubbi, mu nekk lu am solo. Waaye mbokk yi, fii ñu defee waxtaan wi, interview bi, xam ni fii am mbaar la woon moo xam ne mbaarum cinq la woon. Fii la sëriñ bi daan génn di firndeel ne moom daawul tëju. Su ma saana xëy ci mbaar mii la daan génn toog, daan recevoir mbooloo mi. Nu xamal ñu ne ngir sàmm loolu wane ko Waaye yokk ko, taaral ko, moo waral sëñ bi liggéey ko liggéey bu rafet bii nga xam ne tubaarkàlla, ngir sauvegarder rek patrimoine bu am solo boobu nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi, moo waral mu def ko ci melokaan bu am solo bi. Kon ni ñu ko sëriñ Abdou Samad waxee, bi ñuy ñëw dañu ko waxoon ñu dégg ko, waaye bi ñuy egsee gis nañu ko, muy sëriñ Cheikh Alioune dafa yokk liggéeyu sëriñ Alioune Mbacké bi mu fi bàyyi woon. Loolu nag boo ñëwee ci dëkk bi, dooyam ci di ko dégg say nopp, waaye da nga koy gis ak say bët, mu nekk lu am solo. Kon mbokk yi, phase bi ci bi nga xam ne moom lañ jëm nii mooy sëriñ bi la ñu war a nag siqal waxtaan, di sëriñ Cheikh Alioune Mbacké mi ñëpp di ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëriñ bi, bu ko defee kon, ginnaaw ba ñu la ndokkeelee ci visite bu am solo bi nga xam ne tey def nañ ko fii ci Daaru Naim ngir jëmm ji nga xam ne deesatu ko fàtte, muy sëriñ Alioune Mbacké Ibnu Cheikh Moustapha al Karim, ñoo ngi lay dalal jàmm ci As-Samadiyya, di la bàyyi nga yëkkati kàddu nuyoo, ñu ñëw nag ci kàddu yoonu mën a jox lu barkeeloo ko ci sëriñ Alioune Mbacké, waaye ci gox yi nga xam ne sanc na ko, rawatina barab bi di Daaru Naim.
Ala ashrafil xalq sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Sant sun borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafa mi nga xam ne moo nu dugal ci lislaam ji, di siyaare turux yi ngànk Sénégal yëpp, yi ngànk diine ji yëpp, xulafaa yi nekk Sénégal yëpp ak association islamique ak képp kuy yëngutu ci lislaam ak kuy sénégalais, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ndokkeel jullit yi ci weeru koor wi ñu génn, di ñaan ñu yàgg ko def te tuyaaba ja sunu borom boole ko ñun ñëpp. Sëñ bi ñi Amar, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ni nga ko waxee noonu la, ma bég lool te seen ñëw bii tey. Bég gi nag day ñaari wàll, mooy yow mii sa taxawaay ca rajo ba, ca Walfadjri, ci wetu sunu xarit ba sëñ Matar Sarr, Modou Matar Sarr, nga am yéene jàppale sunu mbokk wajur ci ñun muy sëñ Samat, nga xam ne sëñ Tuubaa rekk ko ñor, lislaam a ko ñor, doomu aadama yee ko ñor, xarakaatam yépp mi ngi koy def, maanaam dafa fàtte sax boppam, nit ñi rek la lay liggéeyal, roy ko ci maamam Cheikhul Khadim, waaw, mi nga xam ne bachar yi yëpp ko taxoon a jóg. Ndax kii wax ne yaa malikal mulki yaa man jàllal xawadi irham jameel wara, kooku xalaataale nga yëpp ñëpp. Ki tudd turu murit, ku namm ci Yàlla, kooku boddiwul kenn, ñëpp la ci boole. Ku tudde boppam Xaadimu Rasul, yaakaar naa ne loolu fonk sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënu ko weesu. Waaw, Xaadimu Rasul. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi koy roy bu baax ci wàllu googu, ñu ngi koy santal leen ñu ko. Daaru Naim gi nag mooy dëkku Cheikh Mouhamadou Moustapha la woon. Ginnaaw ba mu jógee Xusnul Maab, am ca ndigalal Cheikhul Xadim, moo ak sëñ Fallou ak sëñ Rokhaya Bousso ak sëñ Massamba, mooy leen ngeen dem, kenn ku ne mu jox la jukki nga dem tari, mooy la ngeen dem di liggéey foofa, di jaamu Yàlla tey siyaare si Touba. Boo ko seetee dëkk yooyee natt moom da daan natt ci alxuraan, moom Cheikhul Xadim léppam alxuraan la woon. Bañ ko defee moom loola dana aar Touba ci mbiru diine, ba noppi ñoom it ñu ñoqale diine ji moom itam ba mu dem ba génn réew, génn frontière, ba dugg àddina tey. Muy doctrine boo xam ne la ko lal mooy liggéey ak jaamu Yàlla ak tolérance, ndax léppam ci non violence la ko def. Indi musta bundu xataal kenn, ñoo ko bundu xataal da leen wax ne afutu anil ahdaayi turan, waaw, li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfau, jéggal naa leen ba faw te duma fayu. Loolu la wax, duma fayu. Te xañ nañ ko lu tolloog 33 at yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko téye mu ne ci loxol tubaab bi. Kon ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, mbindeef bu mel noonu ci yërmande, ci non violence, yaakaar naa ne mu teg ñu ci siraatul mustaqim, yoon woowu buñ ko jàddul, yaakaar naa ne danañ jëm fan fa mu bëgg nu àgg fa, danañ fa àgg. Moo di aafiya, jàmm ak dund gu teey ak yaakaar ëllëg, incha Allah.
Kooku kon sëñ Aliou Mbacké di doomi Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha wuutu Cheikhul Khadim. Mu jafe lool, mu nekk ci diggante entre deux guerres mondiales, 14 18 ak 39 45, nga xam ne rafle am na fi, ràmm am na fi, ràgg am na fi, ak toutes sortes de maladies. Yooyu yëpp jaar na fi, ak jafe-jafe yoo xam ne booba marasme économique, guerre yi indi na marasme bu métte métte métti, ba nga xam ne kenn yorul dara. Am na waxtu woo xam ne sax dañ doon guy yi lañ doon cëg def cëgg yi, cëggal guy, booba dara amul. Nga xam ne bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree duñu ndékki. Cëggal guy lii la tubaab bi fexe ba ñu wutlu ko, ñu leen ñu koy fay ci temps yi Cheikh Moustapha, di ko fay, di leen fay, di leen fay, di leen fay, ba mu pare da doyewuñ ko dara. Nga xam ne mbiri suñu borom la, ndimbal lu Yàlla naroon a indi la, nga xam ne dañ koo taal te fay nañ nit ñi ñu cëgg ci ba noppi, te booba dara amul woon. Cheikh Moussa jaar na foofu. Sëñ Touba sas ko nekkoon bu ma fi jógee nag ma yóbbu Touba. Ne ko nag itam bi mu waxee loolu mu yóbbu, buñ ko waxee loolu mu wut maxtuumi ak ndigal yam ko digaloon lépp, di ko takk, di ko fanaanoo ndax bañ koo fàtte. Léegi mu daal di song jumaa ji, bëgg autorisation, ñu indil ko ci jafe-jafe. Am ku ñuy wax Taleri, koo xam ne administrateur colonial la woon, qui s'est reconverti en entrepreneur, nga xam ne dafa soppi ko def entrepreneur pour mën a nax Sëriñ Modou Moustapha, jël xaalis boobu bañ dem ci procès en France, bañ dem ci procès. Nga xam nga boobu colonialiste bi mooy nangoo féetewoo doole, mooy nangoo am dëgg, mooy nangoo def lii, mooy nangoo def laa. Bu ko defee loolu ci natt yooyee la nekkoon. Yàlla dogal ñu mu dem yónnee plan jumaa ji, ñu indi jumaa ji, Masoran Alaaji sëñ Masoran Sorang jëli jumaa ji, plan jumaa ji Paris. Biñ paree ñu def ko conditionnalité yu metti, ne ko fokk nga indi raay bi yóbbu ko Touba sur presque 30 kilomètres, 30 et quelques kilomètres. Ci benn civil bu ñuy def loo raay, yaakaar naa ne liñ ko dégg bariwul ci àddina. Waaw, jox ko ci condition yu metti. Taalibe yi sëñ Mandumbe joxe, dégg nga, Cheikh Ibrahima Fall joxe, ñu bare bari joxe, sëñ Amsatu Lo joxe. Waaw, ñoo ñëpp kenn ku ne joxe, mbooloo mu dul jeex ak ñeneen ak ñeneen. Ñu daal di defar raay yi indi ko Touba. Ci biir loolu itam jafe-jafe yi metti lool, ba saxaar gi korne. Dafa ne loolu lan la? Ñu ne ko saxaar gee. Mu ne ndax Yàlla sama pax yi ñu ma doon suulloo ñu bàyyi ko. Jafe-jafe, waaw, jafe-jafe bu ne jànkonte nañ ko, jànkonte na ko. Kookee nag moo ñëw fii, moo dem Tindoodi, nekk fa, nekk fa, nekk fa bañ ba jumaa ji war a toll ci ñu fondation ko, te dara amul, mbay rek am, te lu ko gën a lew amul. Mu ñëw fii ci Daaru Nahim, muy dëkk fële, muy dëkk ba ko sëñ Tuubaa jëkk a digal, muy Tindoodi, nga xam ne Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo fa bàyyi woon sëñ Ahmadou muy mbokkal ndeeg baay, sëñ Ahmad Tindoodi. Kenn ku ne dégg na ko, sëñ Ahmad Tindoodi. Ba mu fa jógee, sëñ Aliou yor dëkk ba moom ko. Ba mu fa jógee nag mu nekk samay loxo, comme ni Daaru Nahim gii nekkee samay loxo. Léegi nag bi ñëwee fii, ànd fee ak magi sëñ Tuubaa ya, samp fii daara ñuy jàngale, andi ñuy bay, ñuy bay. Li ñu fi bayee mu lew doom, nga xam ne moo ko moom, suuf si moom lañ ko jox, moo ko moom. Suuf soosu ci lañ bayee li ñu tàmbalee fondation Jumaay Tuubaa. Waaye da caa yemul, ndax suuf si comme bariwul lool, mu jàll ba Kayal, jàll ba Jamweli, jàll ba Taïf. Bi muy tuxu nag dem Taïf la fi bàyyi sunu waajur. Ci dundam la ko jox sunu waajur, sunu waajur roy ko ca loola, muy sëñ Aliou Mbacke. Nga xam ne la mu doon def moo doonoon ci Sénégal décentralisation sur le plan agricole bi njëkk ci Sénégal. Sëñ Modou Moustapha moo ko opéré, moo ko def. Loolu la, ndax fu ne dafa dem, te fu ñu dem fu ne dañ fay gor, sancal fay doomu aadama, ay nit ñëw dëkk si fa, di fa bay, di jaamu Yàlla, mu jàll feneen, jàll feneen, jàll feneen. Ba yaakaar naa ne loola influé na ci li nga xam ne am na waxtu woo xam ne Sénégal moo jël le premier rang mondial ci production arachidière. Waaw, loolu influé na, am na ci influence bu baax ci taxawaayu Cheikh Mamadou Moustapha, ndax dafa soriwul bassin arachidier bi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, loolu boobu réforme la. Léegi nag bi mu fi bàyyee sunu waajur, mu roy ko ca wàllu googa, mu bokk ak sëñ Abdou Salaam ndey ak baay, bokk ak Xaadimu Rasul ndey ak baay, bokk ak sëñ Amadou Tindo di ndey ak baay, Cheikh Yaba Diop mi nga xam ne Moo demaloon sëñ Modou Moustapha ca guerre ba, ndax bu leen fàtte ne kilifa yu bari, tubaab bi dafa décimer seen famille, maanaam day jël ka kay taaw ba mu enrôler la de force. Waaw, enrôlement force la woon bu njëkk. Bu ko defee, boo demee, am na ñoo xam ne France dañuy bañ enrôlement yooyu, mais di ci indi ay jafe-jafe. Waaye moom dañ leen, colonie yi dañ leen daan def enrôlement de force. Bañ ko woo Cheikh Moustapha, woo taawu kilifa yu baree bari, lañ ca jublu mooy résistance bañ doon def ak l'islam bañ fa doon nekkaloon, dañoo bëggoon leen a fay. Bu ñu fayee seen taaw rek mooy fay nañ leen. Loolu lañ ci jublu, waaye loolu Yàlla dogalu ko. Lu ñu gënee jéem a fay rek, taal booba gën a tàkk, taalu islam gën a tàkk. Moom ba ñu wooyee Cheikh Mamadou Moustapha, maam Cheikh Yaaba moom mu nga xam ne moo waajur sëñ Aliou ñoo bokk ndey ak baay, di soxna xari maam, moom maam Yaaba Diop, Yaaba xari maam, moo ne présent. Waaw, ñu jàppee ko sëñ Modou Moustapha, mu demal ko guerre ba. Ba mu dellusee nag la ne lañ ko def chef de canton. Waaw, loola nag mérité na ko, ndax taaw yu bari bañ demee gaañu nañ fa, ndax dañ leen doon def chair à canon, daanaka dañ leen doon rey, parce que ki lay jàppale jóge cim réew, yow nga tiit, Allemand yi tiit loola, nga def leen chair à canon. Ah, ñu ci bare bari fa lañ des. Ah, Cheikh Moustapha bañ ko yóbboo, xëy na fa ña la jaar, bu ko Yàlla defoon, xëy na foofu la doon jaar. Waaye nag Cheikh Moustapha mii nga xam ne Cheikh Yaaba mi ko demaloon mooy nijaayu lenqe sëñ Aliou, mook waajuram bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay, Yaaba xarimaam mi nga xam ne nijaayu sëñ Modou Moustapha la, mooy seen baay. Waaw, kon nag sëñ Aliou moom ci dundam la ko sëñ Modou Moustapha joxoon dëkk bi. Bi mu fi jógee moom, bi mu fi nekkee, lu baax lu ne def na ko. Musul jéem a bëgg dara, bëggul tabax, bëggul leneen, bëggul leneen, bëggul dara lu dul léppam da ko investir ci doomu adama yi. Waaw, xàmmewul pël, xàmmewul wolof, xàmmewul naar, xàmmewul tukulóor, xàmmewul saraxule, xàmmewul soninke. Ku mën a ñëw rek tey doomu aadama rek, na nga nekk doomu aadama rek, teg na la fa mu teg boppam. Am na ñoo xam ne sax Sidi Ibrahima Niass ñëw na fii seet si Cheikh Mamadou Moustapha fii ci dëkk bi. Bi mu ñëwee, sëñ Modou Moustapha daa génn tabax bi. Tabax bi ab illeer lañ ci defoon comme symbole pour wane ne fii mbay lañ doon def pour jumaa ji. Ab illeer, illeer bi sax mi ngi fi ba léegi buñ dessin, nga xam ne mooy symbole bi. Mu daal di teral Cheikh Ibrahima Niass bu baax a baax. Moom itam mu doon ku jàmbaare, ndax Sidi Ibrahima Niass man dama ko fonk, ndax dafa def effort. Waaw, li mu am da koo mérité, da koo liggéey. Bi mu ñëwee fii, mu saafonteeg moom, seet si ko. Bi muy dem, mu ànd ak mbooloo mépp gunge ko, ne leen lii kat li ma ci jublu mooy wëllëre dañ koy wutal seere, gunge ko ba muy war a dem. Waaw, alhamdulilah, mu teral ko teraanga ju mat. Kon alhamdulilah, sëñ Aliou roy ca loola. Dëkk bi ñu ci baree bari, ku ci amul fas dana la abal fas jox la ko, ku ci amul jiw fay moom féeteeg Yàlla. Carnet bi mu fi bàyyi woon ba bi ma fi fekk carnet bi ba bisu tey jii, am na ñoo xam ne fayuñu ba bisu tey may wax ak yow. Waaw, te 96, 97 la fi bàyyi ko woon, jëm 98, yàgg na. Waaw, 20 at ak nangam. Kon alhamdulilah, moom daana toog ci guddi gi ba dégg sax jigéen joo xam ne dafa ne ci mat, moom mu yor oto, mooy jóg taalal la muy doon doon mag, mooy jóg taalal boppam oto bi, dem yóbbu ko dispensaire ba mucc, mu delloosi ko ci këram. Loolu daana ko def ci dëkk bi. Waaw, ci kilifa gu toll noonu daana ko def. Wax dëgg Yàlla, mbaar fii nga xam ne ni nga ko waxee, mbaar la woon mu ndaw, lu ne ci lu baax, lu rëy, lu baax lu ne fii la ko defee. Fu mu masaan demit, fee ko gënal fu ne, ndax li ko sëñ Modou Moussa daloon fii, fee ko gënal fépp. Bu fa naan siwul fii rek amul jàmm. Fii ci penc mi lay nekk, du tëju, du def dara. Ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi. Waaw, bokki Mbàkke Mbàkke yi itam, mu tàmbalee Mbàkke Bawol jëm ba Touba, ñëpp a ko sant. Ku dégg sama wax ji te am la woon ak moom, wax dëgg Yàlla, yitte te xamante woon ak moom, da nga xam ne da nga sa xol dana nekk ci fii may waxee, nga toog sama place wax li may wax. Loolu moom leer na ma, ndax bokk yu baax lañ, dañ ma koy seereel bu baax a baax. Bari na ci ñu faj seen aajo bu baax a baax a baax. Incha Allah, loolu yàgg na koo def. Tool yi itam, Musu ko tool rek la bëggoon. Day jël dox ci naaj wi jiitu, ndax booy wone dara da ngaa war a jiitu ñu topp ci. Loolu la daan def. Liggéey bi da ci daan jiital boppam, daawul sonn, daawul tàyyi, daawul bàyyi, muy guddi muy bëccëg. Waaw, lépp loo xam ne daal Sëñ Tuubaa nga ca woon, bàyyam bu tedd ba Cheikh Mamadou Moussa ma nga ca woon, loolee da ko daan màggal, di ko yàkkali, di ko yaatal, ca la ne woon guddi ak bëccëg. Kon alhamdulilah, sëñ Aliou, niñ ko man, niñ ci man, waa Njolofeen gii di suñ mbokk, waa kër maam Alaaji Malick, ñoo daan ëpp ca tool ya, ñoo ko gënoon a fonk, te ñooña loola itam wëllëre woowu ba bisu tey jii ñu ngi koy feddali ci man bu baax a baax a baax. Maa fi def it communauté rurale bi, maa fi def yoon wi, yoonu rang-rang wii maa ko fi def bi mu demee, ndax booba amagul woon yoon woowu, yoonu suuf la woon. Ma gis dëkk bi dend ak man fii di dàgga, ma ñaan leen ne leen man kat dama faa bëgg a jaarale yoon wi, bu ma neexee jaar ko fee mu jaaroon jub na, waaye bu ñëwee ba Daaru Nayim te amu leen ci, sama xel du dal, ndax loolu dama ko royee ci sëñ bi rek. Waaw, bañ d'accordee ca loola la yoon wi ñëw fii, incha Allah. Kon nag natt nañ ko, noo ngi yaakaar ne danañ ko defar bala yàgg, ndax wax dëgg Yàlla, bari na kilifa yu fi jaar yoo xam ne yaakaar naa ne réccu wuñu ko. Waaw, ñu ngi may dégg bu baax a baax, du jar may jaar ci tur ndax jamono ji daa neexul, waaye bari na ñu fi jaar ñoo xam ne yaakaar naa ne réccu wuñu ko bu baax a baax, te ñooñu ñu ngi may dégg. Kon fii dëkk la boo xam ne bu barkeel la. Waaw, lu ne am na fi ca mag ñu baax ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñëpp, ñu ci bari fii lañ nekkoon. Courant bi itam 93, 93 nekkul sëñ Aliou la woon. Forage bi itam moom itam 96 la, ci nekku sëñ Aliou la. Waaw, waaye làmp yi ak jumaa ji ak structure yu bare bari dañ ko làq, dafa làqu nag ci ginnaaw. Waaw, ndax maa lijjanti communauté rurale bi, dénkaane ko, waaye dama caa amul na ma ko bëggee. Waaw, lépp dañ koo làq fii ndax awma woon jot, ndax sëñ Saliou daf maa joxoon ndoxum Touba, talatuma woon dara guddi, talatuma ko bëccëg. Doomi sëñ Touba ku mu dénk waratoo tal dara. Waaw, maa ngi woon ci ndoxum Touba, ca laa nekkoon guddi, ca laa nekkoon bëccëg, fàtte sama intérêt yëpp, fàtte sama lépp, sama yitte yëpp, nekk ca guddi, nekk ca bëccëg. Yaakaar naa ne bu ma waxee loolu, waa Touba ñi ngi may dégg bu baax a baax a baax. Waaw, kon alhamdulilah, loola moo waraloon ma mel ne sooxe yu xaw sew sewaan yooyu xaw fee am. Waaye alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. 4 at ak 5 at yii nga xam ne sunu Borom jàpp ne ñu aw ma ca, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, am naa jot ci lépp loo xam ne, ndax Tindodi gële nga gis, tabax naa fa jumaa joo xam ne jàpp naa ne ju dul ju Tuubaa ëpp ko ci Sénégal. Waaw, ci surface bi ñu war a mën a jullee, te maa ko def du premier poteau à la peinture, conception, réalisation, lépp maa koy def. Damay yéeg sax, bu dee fu ma munta yéeg, ma mesure lu ko, def dessin bi ci suuf, seet proportionnalité yeeg yépp yi ci war a am, ma defar ko ba bu paree day mel ne fépp laa yéeg. Lépp maa ko defar, xalaatal sama bopp. Bu dee ay yu ñu war a tëggulu, maa koy tëggulu, muul yi maa koy defar, maay defal loolu yëpp. Xam naa du ñàkk bis ngeen ñëw fa, parce que foofa c'est une mosquée boo xam ne ay symbolique kese la feese ci mbiri Serigne Touba, ndax ab der la, deru Serigne Touba ci géej gi la imité, la représenté ci jumaa yi Tindodi, moom laa fa def ak ya ca war yëpp, ak ci turi suñu Borom, adl bi suñu Borom nekk ak yooyu yëpp, ak war na ne der ya fa nekk nga xam ne dama simuler loo xam ne laalul, dafa suspendu, lu ñu suspendre la. Bu ngeen fa ñëwee da ngeen ko gis. Alhamdulilah, yooyu yëpp itam, sëñ Touba li nga waxoon léegi am na lu ne. Nit ñi nag buñ gisul ku solub kap ah yor ay yor jiin, di yor cartable, di jaagar jaagar yi wax lu kii, defe nañ ne wala lépp a ngi fi, lépp luñ soxla rek am na ci yoon wi. Waaw, même ñu mel noonu sax am nañ fi ñoo xam ne seen xol lépp Sëriñ Touba ci nekk. Loolu aw colin la rek, waaye nit ñi ci boppam ñoo am complexe. Jàpp nañ ne day am sax ci bureau yu bare bari, buñ solee suñu yi dañ lay wax ndax mën ngaa signer wala yu demee noonu. Foofu la xel yi toll. Bu ko defee yow da ngay bàyyi rek, xam ne Loolu fa la xel yi toll. Waaye nag Sëñ Tuubaa am na lépp, am na lépp, ndax li ko Yàlla jaral, Muhammad Rasulullah jaral ko, mu wone ko, mbindéef yi jaral ko ko. Wax dëgg Yàlla, kooku yellu na ci lépp loo xam ne yittewoo na ko, suñu Boroom jox ko ko, te Yàlla jox na ko ko. Mooy compétence yëpp am na ko. Waaw, lépp lu mu soxla rek am na ci biir yoon wi. Bu ñu ko organisé, loo organisé wul nag du gaaw a sotti. Da nga koy organiser mu ànd ak méthode. Bu ñu ko defee, jaare ko fa mu bëggoon ci njub. Bu ñu ko defee rek ak ci discernement ak njub, ci organiser, lépp daal am na fi. Potentiel bi moom bari na, bari na lool. Waaye nag des koy organiser, te Sëñ Muntaxa mi ngi ci, ña fa jiitu woon a ngi ci, tàmbalee Cheikh Mamadou Sa, Cheikh Mamadou Fadl, dégg nga, Cheikh Abdoul Ahad, jaar Sëñ Abdou Khadir, jaar Sëñ Saliou, Cheikh Mamadou Lamine Bara, Sëñ Sidi Maxtaar, ba ci Sëñ Muntaxa mi ak doomi Sëñ Tuubaa yëpp, muy góor muy jigéen, ñoom ñëpp contribuer nañ ci organisation boobu. Kon nag nun taalibe yi noo ci des mooy ànd ak Serigne Touba ci liggéey ak jaamu Yàlla, nekk ci tey moytu majaalis saqaawa, mooy jotaay way texee di, jotaay yoo xam ne doo fa tudd Yàlla, doo fa tudd yonent bi, ay jëw lañ fay def ak wax yu ñaaw. Ñu àgg ci réew moo xam ne dañuy wuññantey weex-weex. Yaakaar naa ne mag ñi day looloo digaluñ ñu ko woon. Ku ci tàbbi it yaa ci tàbbi sa bopp, waaye du seenub joxoñ. Te loolu dafa mel ne lu xew, waxante lu ñaaw, wuññantey weex-weex. Jàmm nag benn loxo du tàccu, ñaari loxoy tàccu. Na kenn ku ne jàmmal sa morom. Buñ ko defee rek réew mi am jàmm. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi leen sant ci ñëw gi, di dellu di sant Sëñ Abdou Samad bu baax ci initiative bu am solo bii, di ñaan sunu Borom def jàmm ci réew mi. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax jàmm rek a fi xaj. Waaw, lu dul jàmm, jàmm ko gën. Lépp loo mën a am, bu ca jàmm amul, doo ko jëriñoo. Jàmm rek. Kon nan yéeneente jàmm, xam ne noo bokk ndey, noo bokk bàyyi. Waaw, mënees naa réeroo, waaye ku waxtaan juboo. Nan ñun ñëpp nan mooy ci buumu waxtasimu bi hablillahi jamian boobu ñuy wax, te loolu daf fees dell ak jàmm. Waaye bu kenn ku ne ngoyee ci buum ba dagg sa wàll, loolu jàmm du fa am. Nan warmaalante, fonkante, xam ne noo bokk Sénégal. Kuñ ci dàq doo dem feneen, ci biir réew mi nga yem. Noo bokk gaal gu nekk. Kon nag ginnaaw gaal gi nekk, na ko kenn ku ne fonk, wax dëgg Yàlla, ba du diig. Waaw, te loolu jàmm mooy jàmm rek. Misaal laa jox rek, mooy jàmm. Kon nag noo ngi dellu di sant buur bi tabaaraka wa taala, di santaat Xaadimul Mustafa, di leen sant, di sant ñëpp. Képp ku ñuy déglu, noo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci darajay Seydul Wujud. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant njabootu Sëñ Aliou gépp, di sant Sëñ Ibra mii nga xam ne moom laa fi teg muy chef de village bi, mu mate ko sëkk bu baax a baax a baax. Képp ku ma fi fekkul, damay bari yitte, boo ko fekkee mel na ne fekk nga fi, ndax jëmmam mooy sama jëmm, sama jëmm mooy jëmmam, te lu mu def maa ko ko defloo. Waaw, te lu baax rek lay def. Waa dëkk yi ko wër yëpp ñu ngi koy sant. Man ma it maa jiital naa ci sama cant, ndax sunu waajur da koo bëggoon, fonkoon ko. Kon nag man ma itam, bu nekkee ci sama wet, ma sukkandiku, mu sukkandiku ci man, ma sukkandiku ci moom, yaakaar naa ne lépp dana jëm kanam. Te loolu itam danañ ko fas yéene def. Li ñu fi dese rek mooy këru dal goo xam ne Sëñ Aliou ni seroon na ko, danaa ko defar. Loolu rek moom ma bëgg a dese ci dëkk bi. Waaw, ci lu ma defaragul. Bu ko defee nag ak yeneen ak yeneen, waaye loolu day priorité yi fi Sëñ Aliou bàyyi laa wax, yi mu fi bàyyi loon, yi mu fi bàyyi woon. Bu ko defee nag ma ñëw nag bu boobu paasee nag, mooy këru gan googu. Bu ko defee bu weesoo nag, ma ñëw ak samay naali bopp, incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Te boobaa it képp ku fi ñëw rek ci nga. Waaw, ndax ñun suñu mbir dañ cee boole ñëpp. Waaw, ndax jàpp nañ ne bokk nañ ci lépp ñëpp. Kon Yàlla na Yàlla defal sutura, rawatina mu defal suñu réew mi jàmm. Jàmm rek fi xew, jàmm rek Yàlla na fi xew, jàmm rek moo ñu jikk. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfati Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké. Mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Sëriñ Aliou Mbacké ibnu Cheikh Moustapha al Karim, way juróom bu baax wa, di sunu sëriñ bu baax ba, waaye itam ci pàkkam bu tedd bi nga xam ne fii la nekkoon, doon fi jaamu sunu borom, doon fi liggéeyal maamam ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la ci yëkkati. Ñu xamati ci rek fa mag ña nekkoon ak fa nga xam ne fa lañ tegoon seen tànk, te mësta mooy dara lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Te nañu diisee woon lool ci baatin, Noonu la ñu woyofaloon seen jëmm ji ba nit ñëpp ñeme leen a jege, mën a jariñ ci ñoom. Nii mu ko waxee ci mbaar mii ñu toog rek, ndax mbaar mi la ñuy wax, ndax nu mu mënti mel tey nañu jàpp ne mbaarum sëriñ booba rek moo fi nekk ba nëga ni. Fa la daan génn, nit ñi daa ko fi fekk, daan saafonte ak moom, daan barkeelu ci jëmmam ja, seen aajo mu ko daan faj fii ci mbaar mi. Kon ñu xam ne kon noonu la fi nekke woon. Waaye moom mi itam di sëriñ Cheikh Alioune, wax naa ko léegi, lépp loo xam ne Cheikh Abdou Samad waxoon nañu ko te ñu xamoon bu wér ne noonu la demee, bi ñu yegsee fii gis nañu réalisation yi, ni nga xam ne noonu la ko doxalee. Wax na ko léegi ci yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon ci ay naal, nee na benn rek moo ko fi dese, muy këru gan gi. Yàlla na nga ko mottali ba yéeneem yooyu yëpp mat, te nga indi sa naali bopp, ànd kook mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Waaye jumaa ji nga def fii rek, sëriñ bi misaal la ji ba tey, muy doon kiimtaan rek ci ñun. Te na nga ko waxee fii itam, noonu nga ko waxee ca Tindoodi, ci yaatuwaay baag ku jël hectare yu toll noonu wala yaatuwaay bu toll noonu, ku ko jël ne pàkk la boo xam ne fàkk naa ko, na mbooloo mépp ñëw ñu fi jaamu Yàlla. Loolu xol boo xam ne xol bu fees tel ak suñu borom moom moo ko mën. Kon nu ngi lay gërëm bu baax Mbàkke, yow di la ñaanal sunu borom bàyyi la sunu kanam ba yéene yi nga am yépp nga mottali ko ci barke Serigne Touba Xadim Rasoul. Kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Jotaay baa ngi noonu, Mouhamed Bachir Amar nekkoon ci présentation bi, àndoon ak sunu jawrin nga xam ne mënoon naa toog rek ca daara ja ne ñu dem leen reportage, muy jawrin Ñas mi nga xam ne mooy le directeur général. Sëñ bi, ñu ngi la koy présenté bu baax a baax, di sàkku nga ñaanal ko bu baax ci yan bi nga xam ne sëriñ bi yan ci liggéey bi, mu mottali ko taam ci ay ndam. Waaye ànd ak sunu caméraman bi nga xam ne moo di Omar Sarr, moom it caméra bi yéwén ci lool, sawar lool itam ci liggéey bi. Ñu sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax a baax. Waaw, mënoon naa yeble. Waaw, mu ngoog, bi nee ko suñu Cheikh lañ jëm, moom daa di gàddu bagage yi, mi ngi mel ne ñun ñoo koy sant muy def, fekk moom moo naan ñu dem leen bërëb sàngam ak jël leen nàngam. Ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, waaye dafa xam rek ne liggéey bi liggéey Sëñ Tuubaa la. Kenn ku nekk na nga ci sóobare noonu ngay tooyee. Moo tax ak barab bi ñu jëm si itam, tabarkàlla. Kon mbokk yi, kon waxoon nañ leen ko, newoon nañ leen jëmuñu bitib Touba, biir Touba lañ jëm. Te bi ñu yegsee fii, ni waxtaan wi demee ak dëkk bi niñ ko fekkee, firndeel na ne kon ba tey ñoo ngi biir Touba, kon ba tey ñoo ngi ci diwaanul Muridin.
Waaw, bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëriñ Touba, barke Sëriñ Muntaxa. Ñu ngi ñaan lu baax Sëriñ Muntaxa Basiru, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, moom njabootu Sëriñ Touba gépp. Ñu ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy ñaan Sëriñ Abdou Samad ci barkeb Sëriñ Souhaïbou mi nga xamee ne mooy waajurum. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Say yàgg fi te wér. Mbirum Sëriñ Aliou Mbacké nag, lu am waxtaan ci yoonu murit, yaakaar naa ne lu yomb la, lu jafe la. Sëñ Aliou Mbacké maanaam moom mooy doomi Sëñ Mourou Moustapha. Soo gisee Sëñ Aliou rek, da nga naan Sëñ Mourou Moustapha mu sotti la. Ab taxawaayam la yor, kanamam la yor, léppam la yor, bàyyilu ko dara. Ba mu masaa sol garam bu sax nii rek ba taxaw rek, boo ko séenee rek Sëñ Mourou Moustapha sa xel mépp ci moom lay dem. Kooku dafa doon jëmm ju xam ne nii nekkin bi mu nekkee woon Daaru Nayim, mbooleem doomu aadama kuy dox maanaam rek boo ko yëgee ak boo ko yëgul rek Sëñ Aliou defal na la. Ndax dafa doon jëmm ju xam ne nii moom jaamu Yàlla la tegoon, defam léppam, liggéeyal Sëriñ Touba. Maanaam teg fu xam ne nii maanaam Daaru Nayim fu xam ne nii fa ko Sëñ Mourou Moustapha tegoon, mu jàpp ko, téye ko, xam ne lii bàyyam bu tedd ba moo ko yoroon, yëkkati ko teg ko fa, dël ko fa. Moo taxit téewoon na ko téewoon gu mat sëkk, nekk fa jaamu Yàlla gu mat sëkk. Man mi ngay gis sama baay, man maa nga dëkk Ndaam, ndax li tàmbalee Ndaam ba maanaam Daaru Nayim, Kër Ma Fëri, Njolofeen googu Sëñ Seex doon wax. Njolofeen day ñaari dëkk yu xam ne nii ndigal Sëñ Aliou rek lañu daan déglu. Ay tijaan lañu woon, waaye dañoo leen tijaan yu xam ne nii laabir giñ laabir ak bëgg giñ bëgg Sëñ Aliou maanaam benn la. Ba mu Sëñ Aliou Musaa woote, mboolem ku nekk Daaru Nayim, mag ñi nga xamee ne xel nañ ñoo fa ne yilif seenu njaboot, dañ leen di yebal ne leen dem leen ci liggéey ba, ànd ak ñoom ñu nekk ci liggéey bi. Sëñ Aliou Buntu këram boobee ñun toogoon ca mbaar ma tey Sëñ Seex defar, nga xamee ne tey lu fa am rek Sëñ Aliou, fa la daan toog, lu mu yor doomu aadama yi la koy jox. Ndax man mii ngay gis fa laa jébbaloo, sëñ bi fa la daan joxe lam daan joxe, ku masaa ñëw maanaam di ko wax dis ko sa soxla na la ko fajal. Sëñ Aliou mësta fatu benn yoon. Sëñ Aliou bu fekkee ne bu yeboo ñu ne maanaam moom dugg xalwa, buntu këram boobu moo doonoon xalwa. Ndax buntu kër ba bu masaa yeewu rek ñëw na ci buntu kër bi toog ak la mu yor di joxe, ku ñëw boo ko laajee mu jox la. Sëñ mboolem tund woowee ku fay bay gerte, sëñ Aliou jox na la ko. Ku fa masaa yoru fas, sëñ Aliou jox na la ko fas. Ku fa masaa maanaam am ngénte te maanaam amoo loolu ngénte, boo ñëwee boo ko waxee dana ko yëkkati jox la ko, nga dem ngénte ji mu dem ak leneen ak leneen leneen. Bañ na ko ba dafa jëndoon am mbaar la fa yoroon, 404 baas, maanaam wut ab safoor teg ca, ku fa wàccu liggéey moo la yóbbu, càngaay la ak la ci ànd lépp moo la yóbbu. Mu wëlbatikuwaat ay daaraam, moo kër gi benn la woon. Ay dongom boo leen masaa gis, sëñ Aliou mësta am dongo bu salte. Sëñ Aliou mësta am dongo bu xam ni boo gisee nga naan ko fi yow foo nekk ak ni nga taqe. Ay dongam ni ñoo si luuse woon nag, doon jàmbaar lool, dooni béykat. Ndax tool yooyu ñu tuddoon léegi, sëñ Aliou amoon na tool Ndaqaar, amoon na tool maanaam Goowaan, Njoppam. Njoppam googee sëñ Ousmane Kane mi nga xamee ne xel daan faji dof, nga xam ne sëñ Tuubaa da koo ñaanaloon ba xam ne moo daan jëmbat ñambi ci noor bi. Tool yooyee maanaam moo kër Ousmane Kane benn la woon. Soo masaa taxaw di seen kër Ousmane Kane, moo tax ñu ko daan tudde tool yi Njoppam. Tool bii ci Dala jaar nañ fa léegi bi ñuy ñëw yëpp, dongo yi dañ ko daan bay mbay ma war. Sëñ bi daan ko woote, woote gam ko daan woote daa booba daa bëggoon taalibe bi defar rek, waaye dongo yi mën nañ ko bay, waaye nag booba tam daa bëggoon taalibe bi defar, ndax Sëñ Aliou, Sëñ Aliou ñëpp a woon. Buñ masaani ci tool yi, su masaani taw sax day yor parisalam jiitu ni ñu topp ci moom di liggéey. Sëñ Aliou li mu mujj bàyyi nga xamee ne man seetlu naa ko, nga xamee ne boobee ruuj bi mujj a ruujlu mbañ seew la ko ruujloo woon. Boobee sama baay la woo ne ko damaa bëgg nga xaral matt boo xam ne nii damay gorlu te bëgg matt mi maanaam ñu lañ fay def ci ay jëfandukaay ñu xam ko ci. Mbañ seew bi ñu ko santaanee ak bi sama baay moomee xare matt moomee ak bi sëñ bi wàcc bi liggéey, booy seet 2 weer lay tolloon mbaa 3 weer. Loolee la moom la mujj naal ci lu xam ne ni mbay la. Sëñ Aliou mbooleem lu tombalee Tënc, Daaru Xafoor, Dendey, Kër Wére Yaasin, Goowaan, Njoppam, fépp képp mosaa ñëw rek sëñ Aliou fajal na la buumi gàcce. Sëñ moom ci ji boppam dencu dara, ndax sëñ Aliou moom yaakaar naa ne moom mënoon fee bàyyi fi lu ñuy wax ci alal, waaye bàyyiwu fi dara. Man ci li ma xam, sëñ Aliou ñaari kër la fi am, Daaru Nayim, kër gi ci Daaru Xuddoos. Lu masaa am rek ci doomu aadama yi la koy def, lu masaa am rek jaamu Yàlla la koy def. Kon loolee mu daan def noonu, daan ko yëkkati, daan ko jaamu Yàlla, daan ko yëkkati, doo jox ci taalibe yi, doxinam woowee la doom ji jaar. Ndax doom ji boo gisee tindoo li fa ne ci pàkk yi mu joxe, ay taalibeem dëkku fa, ay jàmbur rek a fa dëkk. Baayam lam daan def Daaru Nayim moom la wëlbati ko def moom mii. Kon sëñ Aliou moom li ñu mën a wax ci moom kenn mënu koo jeexal, ndax dafa nekkoon nit ku xam ne daal nituk lislaam la, nituk taarix la, nituk sëñ Tuubaa la, nituk doomi sëñ Modou Moustapha la, matal la sëkk Daaru Nayim. Ndax dégg ngeen ko maanaam Abdou Badiane moomee lam leen wax ne li ñu be fondement jumaay Tuubaa fii lañ ko bayee. Kon Daaru Nayim day taarix bu xam ne nii gis ngeen dëkk ba na mel. Fi mu ne boo fa ñëwee da nga naan sëñ Aliou jógu fa, ndax sëñ Aliou dafa bàyyi lu xam ne nii borom sëñ mi doomam ji mu fi bàyyi mi ngi koy suuxat mu jëm kaw. Ña fa nekk itam gis nga leen maanaam tubaarkàlla, ñëwuñu kenn, te ku fa ñëw de yaakaar naa ne da nga bëgg ci ñoom, ndax da nga xam ne kat sëñ Aliou ku toog ci keppaaram yaakaar naa ne da nga am lu xam ne nii leer na leer Yàlla sëñ Tuubaa la. Kon lii ngeen xamee ne moom sëñ bi moo ma ko wax loo woon ci témoignage sëñ Aliou, sëñ Cheikh Aliou ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd, Yàlla may ko wér ak wér la. Cheikh Cissé mii nga xam ne moom laa war a jox, moom it dafa sasoon ci sëñ Aliou, mataloon ko sëkk. Ndax li tax sëñ Cheikh woo ma boole ma ak moom daa day démb bu màggalu Daaru Xudoos masaa ñëw, sëñ si moom mii bari lu xam ne ni moom la sëñ Aliou di woo di ko yónni, te booba tam bu ko daan yónni man mii daanaa ca ànd. Kon loolee yaakaar naa bu sëñ Cheikh wëlbati ko woo ko di ko wax ci sëñ Aliou boole ma ak moom, kon yaakaar naa ne lii taarix bu yàgg la. Kon ñi ngi ñaan ci kàttanu sëñ Aliou Mbàkke ak darajaam ak barkeem ak li liggéey bi mu liggéeyam sëñ Modou Moustapha liggéeyal ko sëñ Touba lépp Yàlla na ci jot. Doom ji ma fi bàyyi itam Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Cheikh moom sëñ Aliou Mbàkke Yàlla na fi yàgg, ndax ku ñëw Daaru Nayim de xam ne bàyyi na taaw, Bu matub taaw. Ku dem Tindodi nga xam ne tam bàyyi na taaw bu matub taaw. Sëñ Seex nag dafa yenu ñaari yen, ñaari xalifa la yenu, xalifa ak sëñ Ahma ak goog sëñ Aliou. Waaye lépp nag mi ngi ko boole fas yéenu benn dëkk booy ci. Ndax boo demee Tindodi tey ji da nga naan sëñ Ahma ngi fi, boo demee Daaru Nayim da nga naan sëñ Ahma fi. Loolee nag ak cant la, na ko ñëpp ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, ndax moom kat mooy suñ kiiraay, mooy sunum sëñ Tuubaa, mooy suñ lépp. Kon ñu ngi koy ñaanal sëñ Abdou Samad itam fii nga xamee ne fi la nekk di fi ñu fi liggéeyal sëñ Tuubaa, moom itam yàlla na ko Yàlla ak sëñ Tuubaa gën a dolli kattan, dolli ko wér ci barke Borom Tuubaa. Sëñ Abdou Samad yaakaar naa ne bu defee lii mu jëm ci sëñ Aliou Mbacke, sëñ Aliou Mbacke kontaan na tey, ndax kat tey bu del si waatul jamono yaakaar naa sëñ Abdou Samad soppi toobat, sëñ Cheikh Aliou soppi toobat, sëñ Cheikh Sayid soppi toogeen. Kon ñoom ñi ngi liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéeyal seen baay yu baax yi, di liggéeyal seen maam yi, di liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéey ñëpp. Kon yàlla nañ fi yàggati wér. Kon kàddu yi nañ ko jox sëñ bi. Sëñ bi nag yow ñu ngi lay ñaan bu baax, Yàlla may la fan wu gudd.
Ginnaaw kàddu yi sëñ Assane yooyu, ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci kàddu yu rafet yu am solo yu mu yëkkati. Ñoo ngi ak ni mu ko annoncé léegi, Baye Cheikh Cissé mi nga xam ne dégg ngeen ni ko sëñ Assane waxee. Mën nañ koo tuddee loxol ndeyjooru sëriñ bi, ndax liggéeyloo na ko lu ne, nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu woowu, am na lu mu ci seqoon ak sëñ bi, am na lu ko sëñ bi daal liggéeyloo ci fànn boobu. Kon moom dina mën a yëkkati ay kàddu témoignage, ay seede jëmale ko ci fànn boobu diggam ak sëriñ Aliou Mbacké ak dëkk ba itam. Baye Cheikh, kon noo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm ci As-Samadiyya. Kon ñu jox la kàddu gi nga wax nu li nga xam ne mën nga koo yëkkati rek jëmale ko ci sëriñ bi di sëriñ Aliou Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooy suñ bunt ci Sëriñ Touba, di ca jiital Sëriñ Mountakha Bachir. Yal na sun Boroom guddal aw fanam, mu eggale yéeneem ci liggéey gi mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, nu yàgg ci gannaawam di topp ndigalam. Di ñaanal mboolem ay rakkam yi mu bokkal Sëriñ Touba te ñu di ko jàppale ci liggéey bi. Di ñaanal kilifa barab bii di As-Samadiyya, Cheikh Abdou Samad. Yal na ko Sëriñ Touba gën a jàppale, Yàlla jàppale ko ba mu àggalee yéeneem ci yoonu murit, eggale yéeneem ci taalibe yi. Bu ko defee taalibe yi seen xol dana sedd, ndax Cheikh Abdou Samad kat xam ko yombut, mën ngaa jaxasoo ak moom sax ca doo ko xam, waaye ku rëy yéene la ci Sëñ Touba. Te wóor na ko ne Sëñ Touba moom li mu gën a bëgg mooy képp ku ko yaakaar ci fii ak fële, sa àdduna day jaar ci yoon wi mu war a jaar, sa àllaaxira nga am ko na nga ko bëggee. Te Sëñ Abdou Samad it loolu rekk la naal, yërmandeem ci taalibe yi ak xëram ci taalibe yi. Nga xam ne waxtu wu ñu demee ba tudd taalibe yi moom, la muy xalaat rek mooy day jàpp ne moom ku war a xettalee la, ku war a xettalee nag war a jubbantee, war a defar, doo topp ko yàqu. Da ngay jéem a defar rek. Ku mën a doon nga jàpp ne buñ nee àccam, yow nga jàpp ko defar ko bañ na xanaa kay du kii. Sëñ Abdou Samad yërmande jooju la am ci taalibe yi. Loolu it la leen ëmbal. Loolu mu ëmbal taalibe yi nag, Yàlla na ko ci maamam jàppale, walla ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Mu mel ne nag kii ñu wax kat, jàpp nañ ne sax mën na maa wax ci moom, waaye ku ci lottu laa, ndax la mu daan jëf ak fi mu nekkoon ci ku jaxasoog moom ca xam ko, man lottu naa ci man koo waxtaane na ma ko war a, niñ ko war a waxtaanee. Xanaa ma mos génn ci tuuti rek, waaye li ci gënoon a ëpp doole sax, ñu baax ñi fi jiitu wax nañ ko lépp. Waaye sëñ Aliou nag dafa nekkoon jàmbaar joo xam ne ju gëm sëñ Tuubaa la, ku am ak taalibe. Ndax man daana ma yónni ca Cheikh Saliou Mbacke, ba nga xam ne Cheikh Saliou buñ ko nee sëñ Aliou Mbacke dafee yónnee Cheikh Cissé, mu ne day wax Cheikh Cissé sëñ Aliou lay wax, Nga xam ne mas na maa yónni yoon wi ma mujjee yónni ak ginnaaw timis la ñu liggéey ba noppi ci julleeguñ timis. Ma àgg ba ma demee dem am naa fa diir, ndax ñenn ña dañ ma ne ah nëga ni nag ndekete sëñ bi yëg na ma ba wax nit ne ko demal wool ma ko ndax déggoon naa ko fi. Ma dikk mu ne ma sàllaaw ba ma la yëgee de laa ne na ñëw, xam naa ñi ma ko jottali loo ñoo la ko jotalut. Dafa fonkoon nag sëñ Aliou, naw ko lool ci taalibe itam, ku ko nawoon la ci taalibe. Ndax bii nga xamee ne Yàlla def na dafa demoon France, yaram wi xawoon na libbat ba mu ñibbisi, daa xëy ne ma demal ne sëñ bi bu ngoonee damaa bëgg a ñëw tàggoo dem Daaru Nayim ca tool ya. Keroog sëñ bi ne ma waa baax na, daa di woo Ndonga Daraame, xaal ji nekkoon ci mbaar mi mu toog nii, mu ne ko jëlal xaal ji def ko ci oto bi ànd ak moom yëtal ma ko sëñ Aliou, ne ko ci sama tool yi Xelkom ya la ñore. Kero biñ jullee timis ba noppi, sëñ bi dem bay jóg, ay nit ñëw fa ba mu xaw a teq lu toll ci 30 minutes. Sëñ Abdou Diop mii nga xam ne mooy ilimaan, sëñ bi daa jël ab bank toog noonu ci buntu jàkka ji ci biti ba mujj sedd bi jàpp ko ci timis gi, xam nga dafa ragal sedd. Mu mujj ne sëñ Abdou Diop ñoom toog leen fi, bu sëñ bi ñëwee ngeen ànd ak moom ñëw andil ma ko. Keroog bañ demee lam fa mujjee def attaaya la ko tàngalal joo xam ne lam doon wax sëñ bi daa yoru taalibe ba nga xam ne daanaka sax lu mu wax, lu sëñ bi wax da lay xool nga jottali ko ko, waaye daanaka du sax xippi sax xool sëñ bi du ko def, du siggi ci fi mu sëgg. Nga xam ne ni mu banke tànk yeeg ni mu def sax man mii dama ciy yéemu. Li may doon doon ndaw di doon doon ab taalibe noonee mu def damaa yéemu ci nu mu ko mëne. Ci diir ba mu fa nekkee yëngatu wut, xefut, lu sëñ bi wax des ko koy jottali mu doog koo xam. Ndax gëm gum gëm sëñ bi, sëñ Touba, ak fonk gum fonk Cheikh Saliou, ak fonk gum fonk waa kër sëñ Touba. Maanaam sëñ bi, bi nga xamee ne Yàlla def na mu ne fi, am na yu baree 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 bari yoo xam ne nii lu mu naaloon cim xelam la, def ko ci di ko santaane ci taalibe yi. Ndax lim njëkk a def, village bii di village su Darou Khoudoss, tabax bii ñu ko tabax, mi ngi tabaxoo ci kilifteefu sëñ Aliou ci Darou Khoudoss. Sëñ Cheikh Aliou mii ak ñun ñi ñoo àndoon ak moom liggéey boobu. Keroo waxtaan wi ñu ci jëkk jëkk a waxtaan, ñu ngi ko waxtaanee ci marché Darou Khoudoss. Ba ni liggéey bi àggee, bañ miir ko ba tëj ko, ñu daal di fa sëñ Cheikh mii indi fa ay ordinateur yoo xam ne képp ko am parcelle, ñu daal dañuy bind saw tur, bind sa numéro parcelle, bind numéro plan bi nga xam ne ci la sa parcelle ne. Ndax plan yi dañuy bokk numéro, waaye buñ bokkee numéro it, site bi nga xam ne ci la numéro bii ne ak ba numéro bi ne dañ dul bokk. Waaw, nga xam ne dañ naan kiit nangam, site nangam, site nangam. Noonu lañ ko doon doxale. Lépp nag sëñ Cheikh mi moo doonoon ki nga xam ne moo doonoon superviseur bi nga xam ne moo yor lépp. Sëñ Mbàkke Awa moom lañ defoon muy chef de village bi, man mii lañ defoon ma nekk président actif bi. Waaye liggéey bi sëñ bi lam jëkk jëkk a santaane mooy man day bëggatuma ay ñaari taalibe yoo xam ne taalibe yi sëñ Touba lañ, séq ay ŋaayoo bay dem di kalaamente gendarmerie ak tribunal. Li ma bëgg, lépp lu xewati ci taalibe yi, nañ daje ci jàkka ji waxtaane ko, ña ko séq ñu jubale leen bañ juboo, bu leen të ñu indi ko ci village bi. Ba mu dem ba tëleen nag ñu doog koo jàllale. Waaye jàllale daal moom doonul lu ma gënal. Te ba mu ko defee, waxuma la ñun ñii ñëw ci ñun, waaye wóor na Yàlla ne tribunal képp ay nit jóge nañ fa rocc seeni dossier delsi ci ñun, ñu waxtaan ak ñoom. Te bañ waxtaan ak ñoom jaar ci yoon wi nga xam ne moom la ñu sëñ Aliou teg, ñooñee dañoo juboowaat, joxantey loxo, nekkaat mel ni ñu bokk ndey ak baay. Mu doon loo xam ne dañ ko doon dox ci quartier bi, di ko ci jëfandikoo ba ci li may wax ñëpp xam nañ ko. Bi mu demee France ànd ak sëñ Cheikh Aliou mii, Badiane mii tey nekk ca village ba, man maa ko jëloon ci sama engagement bopp, xamal ko ne ko kat du ma la dig ne la des na la jël, mën naa lay jox ci sama wërsëgu bopp nangam, Bañ ñëw, buñ ñëwee ca ñu waxtaan ak yow, mën laa jël nga mën a continuer ci village bi nga continuer. Su fekkee mënuñu laa jël it, man bu ma xisee am ku ma wéttali ci li may def, ñi fi samay kilifa bu ñu fi xisee ne man lañ ma ca sant rek laay def. Toll naa bu ma fi nee man dong nag du ma mën a ñàkk ku may jàppale ci mbind ak yu demee noonu. Ci loolu la ñuy dox ba si bañ ñëw. Biñ ñëwee ñu continuer ko, jëlaat ko mooy secrétaire ba fenn ne fa. Loolu sëñ Aliou Mbacke mooy ki nga xam ne moo ko liggéeyoon. Fii itam ay nit yi nit yi nit am nañ fi ay ŋaayoo ba dem tribunal ba jàpp ne kooku, ndax mën naa ciy cité kenn, xam naa ko, bu ma ko waxee dana ko xam, ab erreur buñ seqoon ci luyaas ba nga xam ne yóbbu na ko tribunal. Bañ ko naree yóbbu, sëñ Aliou yow ma téléphone yi fii ak guddi ne ma na nga teel a xëy si Darou Naim gii nu jóge. Ba ma demee mu ne ma nang ca dem ndax xamal ak seen waajur li mu doon ci ñoom, ndax di leen doon xamal alxuraan. Boobu kii nga xam ne tey jii mooy ministère de l'Intérieur moo nekkoon procureur bi. Xam naa ne ay kàddu jiitu na ma fa. Ba ma demee daf ma bu wax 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 ba mu wax ma ne cell rek. Ba ma àggal ma ne ko man de defuma dara, dañ maa yónni. Ki ma yónni nag moo ma fi tax a ñëw. Lim ma yónni wax naa la ko. Ba nga xamee ne wax na noonu ñàngal, ma daal di koy bàyyi. Booba it boole na ma ak nit kooka ma nga toog, ñu bokk toog ñoom ñaar, ma rocc ko wëcc leen fa dem ca président ba. Boobu ku ñuy wax Maawa Diouf mooy président bi. Waaw, Maawa Diouf këram a ngi fii ci garasu Dëru. Ba ma demee waxtaan ak moom, mu xamal ma ne moom de affaire ba dafa wax ne ay laboratoire am daa yàqu nanga ma ne ko loolu lépp sax dëgg la, waaye nag yow moom xam nga xel ne tereeb Tuubaa doonul lu war a ñëw fii, doonul lu ñu war a lijjantee fii. Ca it kenn mer na mer moo xam ne ni muy xawoon na koo jaral xaru. Loolu moo taxoon sëñ bi woo ma. Te it mbir mi lijjantiku moo ci gën. Mu ne ma léegi yow loo ci xalaat? Ma ne ko moom nee na dootu continuer ab dossier, nañ ma envoyé keneen mu ñëw, ku ñuy wax Daouda Korea, moom lañ jëlee Dakar mu ñëw. Ma ànd ak Saal Jaxate mi nekkoon ci biir kër sëñ Saliou. Keroog ngoon gi may defaree diggante damaa nekkoon ci koor, suba laa ci xëy, dama doon dox di dem ak ñëw, boobu yoruma oto, waaye damaa mujj lañ doon werante ma séddale leen ko ci digg bi, kee bàyyi genn wàll, kee def genn wàll, ñu juboo, mu bindal ma kayit. Sëñ Aliou doon jàmbaar joo xam ne ab liggéeykat la boo xam ne liggéey rek a ko ñoroon, ndax li lay xamal ne liggéey doo nga ko ñoroon, ab dossier ngi boo xam ne lépp liggéey bu mu doon liggéey la ko def la. Am na ci jamono yi nga xam ne mi ngi fi, maanaam jël na ci banque bi 224 millions yoo xam ne liggéey rek la ci doon def. Ci bi mu fiy jógee lii mi ngi ci tasaaroo ci liggéeyukaay yi. Sëñ Cheikh Aliou moo laxasaayu dikk ne ma damaa bëggoon mbir mii, ginnaaw yëguma ko woon te yëg naa ko. Sëñ Aliou laa bëgg ginnaaw moom dara dara du fi gàkk. Dégg nga, bi mu ko waxee ma jël sama oto di ci def gasoil, di topp site yi, di topp fu dara nekk, fu gerte ne, fu pepp ne, fu dara ne, di ko génne, di ko génne. Versement yaa ngi nii. Maanaam bi ma ko commencé, maanaam loolee fu ne mi ngi nekkoon le 15 mai 1998. Loolu ak fii nu toog 25 ans yi boobaak léegi, 25 ans yi 19 jours la manqué, ndax le 15 mai la woon waaw 1998. Ah, noo ngi ci le 26 avril 2023. Loolu boo ko boolee 25 ans la. Lii nii 200 nangam millions yi maa koy collecté, di ko dajale, di yóbbu ca banque ba, di yóbbu ca banque ba, di yóbbu ca banque ba, di yóbbu ca banque ba. Maa ngi ko tàmbali 4 mois laa ko dajale, ndax maa ngi ko tàmbali mois de mai, mi ngi jeex le 20 octobre. Ba mat keroog ba ma ko yóbboo ba mu des 871 574, ci laa dikk sëñ Cheikh ne ko lii de moo des ca versement ba. Mu ne ma booy dem nooy ànd, nu ànd dem ca banque ba, mu versé ko. Mu amoon 8 millions yoo xam ne bénéfice la waroon doon. Ba ñu ko waxee sëñ bi, mu ne loolu man awma ci soxla, ginnaaw li toppoon sëñ bi set na, dara toppatu ko, loola mu am na topp ña yor, bu ñu ko joxee baax na, bu ñu ko joxewut man loola awma ci soxla. Li ma am soxla mooy sëñ Aliou du fi jógee kenn di gàkkal gannaawam wala ngay wax ta ci lii liggéey rek la ko doon defee. Ay 30 tonnes lañ daan bàyyi Richard-Toll, dikk teg ko ci loxoom, Moo koy jox tëri nit ñi ñuy liggéey. Buñ delloosee mu delloo, buñ delloosiwul moom mu delloo. Lii mooy ab liggéeyam ba nga xam doon na ko liggéey. Village bi, liggéey bi ñu ci doon liggéey, sëñ Cheikh Aliou da ci doon liggéey moom ci jëmmam, baayam ci jëmmam daa jàpp ci loxoom, woo sëñ Cheikh Say ne ko: "Man kat damaa waroon a liggéeyal sëñ bi te mel ne mënuma ko, waaye am naa doom ji toll ne Cheikh mi, damaa bëgg nga yóbbul ma ko sëñ bi, joxal jébbalal ma ko, xamal ko ne ko li ma waroon a liggéey ci moom lépp moom laa bëgg ma jox ko ko mu di ko liggéeyal." Ca loola la am moo gënoon a jox ko ànd sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, ba nga xam ne sëñ Cheikh joxoon na ko parcelle ci Touba Tindodi, ci diggante Guédé ak Touba Tindodi. Parcelle boobu ba mu ko ko joxee ci dégg ne noo ngi def ay autorisation, ku ñuy wax Gora Diop la yónni ci sëñ Cheikh ne ko këyit yooyu ñuy def ci kër yi, kër googee mu ma jox, damaa bëgg mu defaral ma ci kër. Sëñ Cheikh defaral ko këyit. Ca loola day wane ne rek booba li mu bëgg lu mooy lu tegu ci yoon. Te parcelle booba ku ko am, dañoo wut ab équipe boo xam ne dañ leen di fay weer, weer wu ne ñu 12 nit ñoo xam ne ñooy dugg ci terrain bi. Képp ku am kër, dañuy jël oto jox la, ñu an ñu yor plan ba dem ba ca àll ba, xool sa numéro, bind ko, indi ko, ñu defal la permis occupation, sa kër libre ci yow. Loolu ñoo ko fi njëkkee. Tabax village bi, ub ko itam, mu am ay ordinateur, am ay bureau, personnel bi dikk di fi liggéey, di wàcc di ko tëj. Fii la jëkke, ci Darou Khoudoss la jëkke. Bu amaatee it néew ma amaatul, waaye bu amee it fi foofu la jëkk amee. Sëñ Cheikh Aliou mii mooy ki nga xam ne moo jiite woon liggéey boobu, ñu ànd di ko liggéey. Dégg nga, sëñ Aliou ci ak yaatoom, mas na noo dem ci Darou Naim googu, toog fa ci mbaar moomu nu toogoon. Benn waay di ñëw, sëñ bi ñaanal nu ba ñuy jóg, am kuy ñëw wàcc nii ci saret. Sëñ bi nee nu: "Toog leen ba xam kii lu muy dox." Kooku agsi, toog tuuti, am lu mu wax sëñ bi. Sëñ bi daal dugg ci biir, génn, daal ko yëkkati jox ko, daal di may kii, mu ne ma dafa am lu mu doon kii de, waaye moom man ngeen ko nekk yóbbaale ko. Daal di koy yewwi, jox ko lam yittewoo woon, ba booleel ko ca paas ba mu paasoon ñëw ak pam paasoon dem, ca li mu yittewoo woon du ko laal. Loola moom moo ma ko leeral ginnaaw bi ne damaa xam ne kat yitte la, ginnaaw yitte la moom, yitte ji nañ fexe ba bu ca dara manqué. Ko kon sëñ Aliou Mbacké ni mu doon def ak li mu doon jëf, kenn mënu la ne nii la toll. Maanaam taalibe gi nag moom, kenn ku ci mel ne moom amut, kenn ku ci mel ne moom amut. Bii nga xam ne sëñ bi mi ngi wootee ci kër sëñ Touba gi di waxtaan ak ñoom ci bi mu fi bëgg a teg Cheikh Béthio, sëñ Aliou tëj waxtaan nam ko tëjee ba sëñ bi laajee, xam nga moo ci mag, ba mu ko laajee da ko ne: "Yaa fii sëñ Touba, lépp loo wax moom la ñuy def, loo waxut kenn waxu ko." Daa tàllali loxoom, sëñ bi ñaanal ko mu dem. Wax ja jeex tàkk. Kuñ laajaat nga ne sëñ Aliou suñ kilifa, li mu wax mooy wax ji. Dégg nga, kooku kon royteef la ci taalibe, royteef la ci liggéey, royteef la ci dëggu. Dëggu gi mooy ginnaaw nga xam ne moom ab jullit, suñ boroom wàcce na alxuraan, wax ne képp ko atte atte bu bokkul ak bi alxuraan atte, lam ca teg ci aaya bu ne, kenn ci nun ku ko bëgg a doon amut. Kenn bëggut a doon tooñkat, kenn bëggut a doon ci yéefar, kenn bëggut a doon koo xam ne da ngay weddi. Te ku atte atte bu dul atte bi Yàlla, loolu la sëñ bi xooloon ba ne damaa bëgg taalibe yi buñ béjoon teetee na ngeen leen woo waxtaan ak ñoom. Am na ku faatu woon fii ci marché Ocass, ku sant Mbaw, te maanaam miraasam ba xeex nañ ci, dem nañ ci tribunal ba am na ci ku ci damm, am na ci kii. Keroog xaalis boobu ba nga xamee ne indi nañ ko jox sëñ Aliou, da koo téye lu mat 15 fan. Suba teel la ma woo jox ma ko, ne ma boolewuma laa kenn nag, waaye fexeel ba boo dikkee fii nag ma ne mbir ma jeex na. Keroog ba ma demee, sëñ Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate laa fa fekk, ak ku ñuy wax sëñ Ousmane Kébé di bàyyi Xaadim Kébé jàngkat, ñoom lañ yebaloon ci miraasiir yi. Booba kenn ku ne da ngay woo sa nit ñu nekk ay adversaire. Ba ma leen gisee ma xam ne ñii dañoo bëgg bu kii waxee lii kii wax le, ñoom ñooñee nga xam ne ñooy kilifa yañ yebal, ñoom laa bokkal dugg ci néeg leen man de sëñ bi ma yebal, waaye fekk naa fi nag ay kilifa. Ñun nag bu dikkee fekk fi kilifa lañ koy lijjantiloo, mën naa bañ a sonn. Daal di wax bàyyi sëñ Jaxate moom mu di doomi sëñ Amsatu Jaxate, ne ko yow kat yow laa bëgg wax ak ñee, xamal leen ne leen yaay kilifa gi, loo fi wax mooy dog, loo fi wax du dog. Buñ ma ci mënee topp ñu miraas, buñ ma ci mënta topp ma jël li ma sëñ bi joxoon delloo ko, bàyyi leen. Ñu ne ma loolu kay, ma ne leen te itam ñun ñi fi dajee di miraas yi, lii sunu ndam mooy lañ doon miraas sotti na rek.
Ndax lu ci mën a am, bu miraas mi sotti du mën a sotti, du leer, du rafet. Moom it mu ne ma: yow itam ginnaaw sëñ Aliou la yabal, kàddu goo wax rek wéy naa ci. Sëñ Ousmane Kébé wax loolu. Bi ma dikkee, ma dajale miraaskat yépp, ne leen damaa bëgg ñu waxtaan bala ñoo tàmbali liggéey. Ni leen kii doomi sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu Jaxate li mu doon ci yoonu murid, yéen ñëpp xam ngeen ko. Mboolem ñi fi jege sëñ Touba, seen waajur la. Kii nag doomam. Sëñ Aliou ba ma yebal, bu ma wóoroon ne kii laa fi fekk, daf ma naan boo demee toppal ci moom. Bi ma ko fi fekkut te bi ma ko xamut te waxuma ko it, bi ma dikkee loolu laay def, te xam naa bu ma ko defee dana ko neex. Léegi nag su fekkee lu mu wax ngeen mën caa wéy, mën nañoo miraas. Su fekkee ne da ngeen di wax seen waxi bopp wala lu ñu wax mu wet, lu mu wax ngeen weddi ko, ma daal di delloowaat li ma sëñ bi joxoon, xamal ko ne ko ña ma fa fekk jàpp naa ne duñ neex a miraas. Ñu ne ma lu mu wax nu wéy ci. Ñu daal di tër miraas ma, miraas ma sotti. Ca miraas ma am na lu man 3 at. Sëñ bi keroog kees gam ma joxoon, ba ñu ko seetee 6 millions moo ca ne. Wuññi ma ko, bi ma dikkee bi ñu ko mat 6 million ca ne. Ñu miraas ko, séddale ko seen morom, ñëpp joxante loxo, santante, ñu dem jënd ay tàngal xar séddale. Keroog bañ àggalee, ñoom ànd nañoo ak ñun ba dem sëñ Aliou Mbàkke sant ko ci liggéey ba ñu fa liggéey ak liggéey bi ni mu yàggee te kenn mënu ko woon a sottal. Te lépp yéene sëñ Aliou ci rafetal ak akuk yéwénal, loola ca la ko suñ borom fekk ba loolu mën a am. Kon bii nga xamante ne itam lii nga xam ne sëñ Ahmad Tindodi ak sëñ Aliou ñoo ko lotissé woon, muy diggante li tàmbalee Touba ba Tindodi, parcelles yi fi nekk yépp sëñ Seex mi moo ko yoroon. Fi mu ne nii nii képp joxe na ci 6000 et quelques parcelles ci diggante daaw jéeg ak ren, ba la fa desoon lépp séddale na ko ba mu jeex. Kon liñ doon jël, li sëñ Aliou doon jël di ko jariñ bindeef yi, di ko jariñ taalibe yi, ba léegi moom mi nga jël loolu di ko continuer, moom sëñ Cheikh. Kon sëñ Cheikh nañ ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Waaw.
Ñu koy gërëm bu baax Cissé. Xam naa ne moom de moom doy na si ab émission sëñ Aliou, dañ la jagleel émission spéciale sëñ Aliou, ndax xam naa ne li nga xam moom bare na lool ci sëñ bi. Kon mbokki, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.